Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér. Cheikh Niass, Cheikh Niass, bu fekkee dangaa jaay Walf Quotidien kulunaa yi nga wax ñu, bu fekkee ab kulunaa daa rax ci biir rédaction bi tamit ngeen wax ñu. Waaye Walf Quotidien moom fi mu ne fen yi bari na lool, bari na lool, bari na lool. Yàgg naa koo seetlu de. Dafa mel ni kiy bindal journalu Bogaan bi moo lay bindal. War ngaa seetaat taxawaayu Walf Quotidien. Maanaam bind moom bañuñu ko, waaye bind luy dëgg daa am solo. Waaye seetlu nañ ne moom Walf Quotidien, Walf Quotidien, fen yi bari na lool, fen yi bari na lool ci bind loo xam ne du dëgg ak bind loo xam ne jaxase la ak manipuler. Bu nee nit ñee guy ga ngeen ne daqaar ga, bu nee soow ma ngeen ne meew ma. Mais pourquoi yéen li nit ñi di wax mënoo leen ko bind? Maanaam nit ñi dañuy seetaan benn discours ba discours bi jàll, ngeen bind ci loo xam ne ñun vraiment duñ ko dégg ci discours bi. Man daf may jaaxal. Moo taxoon Cheikh Niass ma bëggoon nga xool Walf Quotidien. Bu fekkee da nga koo jaay kulunaay tamit nga leeral ñu, nga leeral ñu ne nu da nga koo jaay kulunaay. Bu ko defee mu tudd neneen. Bu ko defee nga xamal nu ne Walf Quotidien moomatuma ko, dama koo jaay kulunaay, mu leer. Bu fekkee jaayoo ko, nga xool ki la rax, ki rax Walf Quotidien war nga koo lijjanti. Ab kulunaa ngi ci biir moom, ab kulunaa mi ngi ci biir, ndax jëfi kulunaa rek la Walf Quotidien di def fi mu ne nii. Waaw, fi mu ne nii moom yéen ak waa Tribune yam. Damaa jàpp ne yéen a bokk kenn ku leen di bindal. Waaye nag damaa jàpp ne xëy na ngay fay bor Marème Faye ca lam la romboon ca pala ba ne la Cheikh na nga def, nga kontaan ci. Cheikh naa def rek la la wax, nga kontaan ci. Génn naan nu Marème damaa romb naa ma Cheikh naa def, parce que dangaa jàppoon ne Marème Faye xamu la. Nga génn na mu ne la Cheikh naa def, nga kontaan ci. Wala ca loola nga nekk, génnal ci loolu. Waaw, lii la Walf Quotidien di dugal nekkul lu baax. Nay bind dëgg. Waxuñu ko muy bind lu favorable Pastef, waaye muy bind dëgg dëgg, maanaam li am. Président Ousmane Sonko wax loowul kenn, bind loowul kenn li ko neex, waaye li mu bëgg mooy bind dëgg, wax dëgg. Loolu ci lañ leen di woo. Mais Walf Quotidien moom, boo bëggee dégg dëgg, fen yi bari na fa lool. Loolu moom mooy dëgg, ku la ko wax ak ku la ko waxul. Te loolu weer yi yépp moom ngeen nekke, weer yi yépp moom ngeen nekke. Seetlu naa leen de, jaxase gi ngeen nekke ak ceytaane gi, loolu seetlu naa ko de. Moo waral ñu bëgg bu fekkee ay kulna daa rax ci sa biir rédaction yi nga segg ko. Ñun patriote yi nelawuñ de, danoo gëmm rek toog, nelawuñ de. Ñi gis liy xew lépp ci télé yi ak liy xew ci journaux yi ak liy xew ci rajo yi ak liy xew ci internet bi. Waaye sa journaux bi fi mu ne nii moom fen yi bëri na lool lool moom. Bu fekkee yëgoo ko, maa ngi la koy yëgal. Waaw, weer wii ñu génn ak weer yi bindut luy dëgg. Loolu moom maa la ko bëgg a xamal, bindut luy dëgg. Saa bu xëyee ci manipuler lay dox, saa bu xëyee bind ci contre vérité ci lay dox. Génnal ci loolu Cheikh Niass, doo ci am ndam. Waaw, waxal journaux bi mu jaar ci mu war a jaar di bind dëgg. Waxuñu ko muy bind lu favorable président Ousmane Sonko, waaye nay bind dëgg. Bu fekkee da ngaa jaay journaux bi, nga leeral ñu ko, ndax kulunaa yi moom dañoo bari xaalis. Ala in yi dañ koy bind, dañ koy jënd. Waaw, di jënd di bind ay texte. Ala in yi, ala in képp dañ koy jënd, dañ ciy fay million. Defuñu de. Fekkee dañ ko jënd, génneel nga leeral ñu. Fekkee jënd ñu ko, nga wax ñu. Waaye yow kii bindal pour journalu Bougane bi ay kii bindal Walf Quotidien soreewuñ. Fen yi bëri na lool ci journal bi, loolu moom maa la ko wax. Seex, xoolaatal sa bopp te wax ak waa journaux bi, nañu bind dëgg. Waaye bu ne guy ga ñu ne Dakar ga, ñu ne sooma, ñu ne meew ma. Ah, président Ousmane Sonko moom lijjantiwut ala inub kenn. Waaye nag bu ngeen dee bind ay contre vérité nag, Dañuy taxaw ne leen yéen a ngi bind contre vérité. Waaw, yéen a ngi bind contre vérité, bëgguñu ngeen faral nu, ndax fi ñu jëm xam nañ fa te ñeme nañu fa, te liñ fa war a awe ba jàll fa xam nañu ko. Waaye nag ku ñu bindal ay contre vérité, ñu ne na nag yaa ngi nuy fenal, te Walf Quotidien nag mi ngi nuy fenal. Waaw, loolu yàgg naa koo seetlu, fen yi bëri na lool fi mu ne.